Sama gars yi, maa ngi di siyaar bu baax, ku si nekk ma la jox sa wàccuwaay. Yëg nañ léegi ne information bi ñëw léegi ne Ousmane Sonko dafa commencé waat grève de faim bi ngir ber gi nga xamante ne ber nañu jigéen ña nekk camp pénal di grève de faim, ñu ber leen. Acte bu ñaaw boobu moo sabab Ousmane Sonko duggaat ci grève de faim bi. Am nañ yaakaar ne balaa sori dinañ am solution, waaw, ba trouver waat terrain d'entente quoi, parce que fu mu nekk nii, ni li ma ko yàggee wax rek, dañ laa soxla fu mu nekk nii, Ousmane Sonko mu sell bi. Di ñaan soxna yooyu, dëgg la, métti na fi ñu nekk, métti na lool, nañu dellu ginnaaw rek si grève de faim bi. Su ko defee ñu mën a Ousmane Sonko mën a delluwaat si lekk ak naan ba. Waaw, à part loolu, damay ñëw démb si sortie Pape Djibril Fall ak ki nga xamante ne mooy Abdourahmane. Ñu nekk wax joo xam ne wax ju pathétique boobu laa koy waxee, pathétique xaw ma lañ koy xam ma patato. Waaw, amul sens quoi, parce que yow Pape Djibril Fall, yow ma commencé si yow bi am Seydou Sow Sidibé di wax xaw ma ak keneen ki kaaw am Seydou Sow Sidibé sax, waa ji nga mujjee trahir si parrainage daf ko confirmer, parce que tu as fait du vol. Waaw, da nga sàcc parrainage yu jàmbur si nga amee législative nii, si nga nekkee député. La nga amoon si législative nag doo ko am si présidentielle. Moo tax foog ngeen dem noppaloo ko te nga gëm Yàlla. Waaw, gëmal Yàlla. Waaw, man bugguma sax di def si yow vidéo, bugguma la jox importance benn bi quoi. Vraiment, di def si yow vidéo sax dalay yokk code, te loolu bugguma ko, parce que daa tekkiwul dara vraiment, toju laa fen. Voilà, léegi Abdourahmane Diouf, yow moom dama laa comprendre, parce que des fois sax wax moom xaw ma nan la ma ko mën a expliquer en tant que intellectuel moo si yeewu naan ay ko am 13 députés, boo ko def, boo ko parrainé, sànni nga sa parrainage ak noonu. Yooyu waxi dof la. Parrainage dañ ko biñ ko exiger, waxuñu fenn ne ñi am plus de 13 députés duñ bokk parrainage. Sinon loolu dañ koy bind. Voilà, ñu ne ñi amul nangam ñooy parrainé. Loolu kat buñ ko bu wax ji leeroon duñu yegg fi, mais dañ ne parrainé rek. Donc gëm leen Yàlla te ngeen noppalu, ngeen jéem a convaincre nit ñi, moo gën li ngeen di def, di sànni seen gaaruwaale, seen wax yi ñàkk fulla yi. Wax nekk leen ay nit yàllal nii.